Gan Bamba Kassé, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yow yaa jiite SYNPICS, syndicat bi ëmbi journaliste ak technicien yi ne ci Sénégal. Fan yi nag, lii coow li mooy li ñuy wax liberté d'expression. Bokk na ci li ñu gën a junj ak yow gannaaw li fi xewoon fan yii yëpp, te ginnaaw dal am na ci, waxtaan ci jot na. Nan ngeen xaymaa, yéen waa SYNPICS, liggéeyu tasum xabaar yeeg gàllankoor yi fi mu toll ci Sénégal di nuroog en arrière?
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant, Babacar, di nuyu sama xarit bi El Hadj Ndiogou, nga xamante ne xaw nañoo gëj a gis tuuti, di sargal auditeur ak auditrices yi nga xamante ni yëpp jamono jii ñu ngi déglu RFM matin, ñu ngi déglu RFM programme mi de façon générale, mais di déglu surtout RFM matin. Li nga ma laaj, dinaa ci sawar a tontu, ndax ni nga ko waxee noonee la amee. Jamono yi ñu génn ak jamono yi ko jiitu yëpp, seetlu nañ ni li ñuy woowee liberté d'expression, maanaam am sa sañ-sañu wax sa xalaat, am sa sañ-sañu wax li nga bëgg a wax, te liberté de presse tënku ci, loolu dafa commencé soxe fii ci mim réew. Li ko gën a fësal mooy li ñu mujjee génn jamono ji. Bu ñu doon def bilan bi déjà, dañ naan am na ay agression physique yu am ci ay journalistes, ndax am na ñu ci gaañu. Am na ay agression morale, xam na ay menaces ak yu demee noonu. Am na ay agression yoo xamante ne ay dal ci kaw way ay këru taskatu xibaar. Defe naa RFM bii sax bokk na ci ak L'Observateur. Ma ci profité d'ailleurs di leen masawu, di leen wax suñu solidarité. Am na ci également fële ca Soleil, mais am na également lu ñuy wooyee ay coupure signaux de télévision privée, yooyu it am na ci. Donc muy bilan boo xamante ne bilan bu négatif la. Dal nañ suñu kaw daal, ñun journalistes yi ak ñëpp ñu liggéey ci woyu taskatu xibaar yi. Te dal boobu dal la boo xamante ne jàpp nañ dañ koo dal ci kaw démocratie. Donc loolu moom kenn mënu ko naatable. Leneen li ci gën a naqari mooy woyu politique yi nga xamante ne souvent mbir yi ci ñoom lay jógee. Ba léegi may wax ak yow nii, dégguma kenn ku ci àddu. Jamono yi gisuma benn kuréelu politique boo xam ne daf nga communiquer sax ne lii xew maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu mën a yem, ndax attaque la contre la démocratie. Ñoom daal ñu ngi wéy rek, saa bu ñu soxlaa yónnee ay SMS ak yu demee noonu ne gars yi ñëw lañ, am naa déclaration de presse wala am naa conférence de presse wala am naa point de presse. Donc xayma bi loolu la. Li ñi nga xamante ne nag mooy xeex bi tàmbali na ci ñun, ndax d'abord première étape bi mooy fépp fu ñu ko war a jottali, jottali nañ ko fa. Ñaareel bi mooy dajaloo am na, ndax dañoo yor suñu kuréel gu ñu woowee CAP. Ñëpp dajaloo nañ, def nañ suñu premier pas, ñu ngi jëm ci yeneen pas yi nga xamante ni bu soobee Yàlla dinañu permettre ñu gën a fësal suñuy bëgg-bëgg, gën a fësal suñuy droit. Waaye it dina yaakaar nañ ni bu ñu fi jógee, réforme yi war a am ci wàllum secteur bi war dinañ ko toxal ba nga xamante ne presse bi dina dellu ci place am.
Attaques yooyu nga wax ñu nemmee ko jamono yi ñu weesu jëm ci mbirum Ousmane Sonko ak fitna yi fi amoon, est-ce que ça se justifie? Est-ce que taskatu xibaar yi taxaw nañu wala taxawuñu taxawaay bi ñu waroon ci seen wàllum liggéey ci mbir moomu, na mu doxee ba na mujjee?
Waaw, nga per donc defe naa question Babacar bi sax, c'était de voir nan la taxawaayu taskatu xibaar yi. Defe naa taskatu xibaar yi de façon générale, ci wàll wii comme ci yeneen i wàll, def nañ seen liggéey ni mu waree. Seen liggéey d'abord mooy rapporter les faits, maanaam li xew, li nga xamante ne kenn mënu ko ñàkk dut baaraam, del setantal nañ ko, teg nañ ko sur la place publique. Xëy na nag loolu am na ñu dul neex, ndax xëy na daf si am ñoo xamante ne censure wala autocensure xëy na nañuy bëgg ci journalistes yi. Donc loolu lu ñu mën a teg bët la, mais du yoon ñoogu, du yoon, ndax démocratie dafa am lu muy wund. Lu muy wund mooy peuple bi, maanaam askan wi, ñoom ñoo yor Ñoo yor nguur, dañ koy dénkaane nag. Askan woowee, média yi ñoom nañuy liggéeyal. Média yi liggéeyaluñu ñi ci nguur gi actuellement wala ñiy bëgg nguur, parce que ñaar yooyu rek am ci politique tamit. Ñii dañoo ne ci nguur di nguuru, ñii dañoo bëgg nguur. Askan wi nekk seen diggante. Askan woowu foofu la média yi far. Média yi faruñu, waruñu far ci ñi yor nguur, waruñu far ci ñi bëgg nguur. Dañoo war a faral askan wi, di leen gindi, di leen joxe xibaar, di fexe ba lu ñu woowee seen opinion publique di gën di dëgër, di fexe ba seeni compréhension, maanaam ni ñuy jàppee ak ni ñuy xamee enjeux yi, maanaam ni réew mi di doxee ak fu ñu jëm ak yu demee noonu, muy gën di leer ci seen bopp. Loolu mooy rôle média. Bu fekkee ne nag média bi dafa def loolu, yow nga jàpp ni ah non, média bi kat daf faralu ma, wala média bi kat ñële la faral, wala sax léeg-léeg nga leen di wooyee média Macky Sall, wala nga leen di wooyee neneen, loolu defe naa dafa ñaaw quoi. Te média yi ci seen bopp, man bu may natt, damay natt ni ñoom ci seen bopp ñoo xaw a ñàkk fulla, ndax am na yenn acte yoo xamante ne boo ko defee rek, defe naa boo bàyyee muy wër muy wëy, bu yàggee nit ñi dinañ fa jaare, xëy na am feneen fu ñu la teg. Damay jox benn exemple bu ndaw. Bi ñuy def dépôt candidature yi ci élection présidentielle bi passé, ma demoon Conseil constitutionnel, fekk woon ko guddi lool. Daf ci am benn kuréel politique boo xamante ne xam naa ni waaj mu may dégg, ngeen baal ma, du ma ko tudd nag ndax day mel ni dama koy dut baaraam. Ñoom amuñu woon sax candidat, mais bi ñu defee seen bi mbir yi demee noonu ba noppi, donc dañoo jël ka leen fa toogaloon, da doon jël kaddu di wax ak journaliste yi. Bi mu koy def, am benn journaliste rajo RTS bu ñëw, mu ne ko: "Non, non, non, yow ci ñiy taataan ak ñiy tàllal micro doo ci bokk." Mais booy yi fa nekk ñoo ko faj sa fasaasa, ñoom ñëpp a lem seeni kaaka ne ko ñëpp ay jël wala kenn du jël. Donc moo tax ma ne damay dut baaraam ñun suñu bopp. Dafa am benn solidarité boo xamante ne dafa yàgg am, parce que ñun ñëpp ay militants de la liberté d'expression nañ d'abord, parce que boo nee journaliste la, du pour am xaalis, du pour am leen, da nga ne damay bokk ci sama démocratie réew, damay défendre liberté de presse, damay défendre liberté d'expression. Donc boo gisee sa naataango boo dendal, bokk leen këru liggéeyukaay, mais yéen bokk mission bi ngeen di def, ñu koy ñàkkal fayda wala ñu koy, da nga ko war a faj fasaasa.
Mais dafa mel ni problème boobu moom moo nekk problème bi léegi, solidarité boobu, maanaam solidarité de corporation boobu ni ñu waroon jàppalante amul. Dafa mel ni média sax léegi ñooy xeexante seen biir.
Waaw, parce que bu fekkee ne gars yi bu ñu waxee ñu ne way vous êtes trop corporatiste, ba gars yi nekk sur la défensive, loolu lay andi. Man dama corporatiste, dama koy corporatiste ba gannaaw suba. Maanaam dafa am lu foo xamante ne bu ma fa tolloo, damay défendre d'abord principe bi mooy liberté. Journalisme liberté la, du kenn mënul brider journaliste. Bu ma ko défendre ba pare nag, ñun ñaar fu ñu toogee, man ak yow Ndiogou, ñu mën a waxtaan suñu biir, entre nous, parce que man ak yow nawloo nañ suñu bopp. Du dañoo war a bañ di nawloo ak yenn borom xam-xam, yenn soi-disant borom xam-xam yi nga xamante ne xamuñu luy journalisme. Xam boo leen waxoon sax tey limal ma juróomi genre journaliste yi, xamuñu ko, xamuñu règle éthique yi, xamuñu dara. Fële dañuy toll naan woy la presse sénégalaise nangam, la presse sénégalaise nangam. Loolu dañ ko war a bañ, mais de léeg-léeg dañuy wéet ci bañ bi. Te loolu tamit nga wax dëgg la, ndax léeg-léeg ñun si suñu biir, bon, gars yi ku ne da ngay xool presque ne noonu garaawul quoi, dal na ci kawam garaawul, mais dal na ci kawam garaawul, bu ëllëgee dina dal sa kaw. Te loolu moom nañ fi commencé seetlu. Attaques yi commencé wul léegi, dañu waxante dëgg.
Mais tamit bu ñu demee ba journalistes yi am lu ñuy ragal ci li ñuy liggéey, rawatina ci ñiy politique, bu dee opposition bi dafa toll ci jamono joo xam ni fii nu toll ba léegi sax, dafa mel ni journalistes yi nangu ñoo wax seen xalaat jëmale ci yenn politiciens yi. Loolu lu garaaw la, ndax politiciens yooyu tamit dañuy faral di menacer. Élection présidentielle fii nga toog, ñun toog nañ fi, benn candidat woote def lu ñu naan appel à meurtre daanaka, woote ay goneem pour ñu songu fii. Mooy li fi xewoon bërki démb. Xëy na ndorteel ga ca élection présidentielle la te yoon, ndax candidat boobu moo ne woon dem leen songu ñooñu, ña ngay joxe résultat. Ñëpp di bay bayal di seetaan ba fi ñu toll nii, ñii tiit, ñii di seetaan, ba ñu dal ci kaw média yi.
Effectivement, man de relation dama koy def, te dama koy def de façon très directe. Te loolu li ko waral encore une fois mooy manque de réaction bi nga xamante ni dañ ko war a am. Man bu ma nekkoon kuréel goo xamante ni comme RFM gii ma jiitu ko, candidat wax loolu, fu mu mënti doon ak ku mënti doon, muy candidat pouvoir wala candidat sortant wala candidat buy waaj ñëw, le lendemain dama koy plainte.
Yóbbu ko fu mbaxane doon benn, parce que li mu wax dafa grave. Mais aussi bu ñu bay bayalee bàyyi mu jàll, bay bayal bàyyi mu jàll boobu mooy andi affaire yi, ah, mooy andi affaire yi. Da ngay bàyyi, da ngay, mais ñaata yoon ngay ñëw dem ci benn? Man gis naa benn boy bu nekk Walfadjri à l'époque, mu dem ci conférence de presse, poser question, poser, mais presque dañ ko agressé. Donc conférence bu presse bi, journaliste, ay journaliste kese la woon. Gisuma kenn ku yëkkati tey fay dictaphone ne waa ji koy agressé, kii dafay def liggéeyam, bàyyi ko. Question la, bu loo munee nga tontu, ba munul bu tontu. Donc fulla jooju dafa commencé manqué, day wax dëgg, te ak ragal da cee commencé am. Waxuma nag journaliste bi dafa war a ñëw du dëgg fëgg dënnam naan woy nangam ak, waxuma loolu, mais dama ne fulla ci la ngay def daf ci am. Moo tax sànq ma ne la ñun ñëpp d'abord dañu war a nekk ay militants de la liberté de presse de façon générale. Da nga ko war a
Mais candidat boobu mu waxee loolu 2019 ci élection yi, association des droits de l'homme yi ne cell lem seen ngeen toog, ñëpp di seetaan. Bu ci dara amoon tey, pertement rek lay jur, waaye voilà, ñëpp a seetaan.
Mais ñëppay seetaan, te loolu tamit beneen problème la. Xam nga, sànq ci sama ndorteel wax nee naa la dañoo wét suñu combat, ndax gisuma benn kuréelu politique, te pourtant de ñu ci bëri tey ñu ngi ci opposition bi, bu ëllëgee ñu ngi séntu ñëw pouvoir. Gisuma ci kenn ko àddu ci li xew lépp. Dem ba Sénégal ñuy attaqué simultanément ñaari média, man jàppoon naa ne le lendemain au moins dinañ, même bu dee fekkee sax c'est hypocrite, ñu def au moins benn communiqué ne ah, lii kat attaque la contre notre démocratie, parce que da nga koy soit loolu la, soit du loolu, soit da nga jàpp ni ñi def attaqué dañoo war a attaqué, bu boobaa nag ñu nekk dans une jungle, ku mën sa morom duma, wala yow nga jàpp ni lii du yoon, ndax démocratie bi ñuy dund nga xamante ne mooy suñu moomeel ñun Sénégal, moo ñu déterminer, mooy li tax ñu ràññee ñu, nga ne ah, démocratie bi kat bu ñu laalee benn pilier ci démocratie muy presse, donc démocratie bi mu ngi nekk en péril. Nga jóg wax. Barki dem am na benn débat bu ma toogoon ak Seydi Gassama, sànni naa ko xeer, wax naa ko bon, nee naa ko yéen, mun a ma non non non, ñun def nañ sot. Ma ne ok, da ngeen def ngeen sotti kañ mooy bi ñu daggee si ñuy, mais bu nga attaqué des médias, mais fii bakkan mënoon na fee rot. Fii benn buntu la am, nga ñëw taal fi ñaari oto ci buntu bi, bu ñu yegg si woon nag lan mooy xew ci kaw?
Ñuy taal.
Waaw, bu dañ leen di taal xëy na. Bu boobaa après luy am? Non, c'est que nangama nañu bàyyi yooyu. C'est-à-dire dafa am ay position de principe yoo xamante ni ak même bu jógee ci say waa kër ñi nga àndal ci wàllum politique, da nga war a am courage yu défendre ko, parce que journaliste aussi savent se défendre. Ah, te bu ñu demee ci ba cappaandaw boo xamante ni journalistes yi dañuy recroquevillé wu seen biir, ñoom it di défendre, di attaquer, bu boobaa xëy na dina demee ne. Donc damay ànd ak yow ci remarque boobu nga def. Dafa am ñoo xamante ne ci wàllum politique, defe naa dañoo amul may na maturité bi quoi, parce que munoo ñëw et puis jàpp nañ ne xëy na bon, biir Sénégal lañ nekk, nangam nangam, yàlla l'euphorie dugg na fi, génn fi. Mais attention, gis nga ay CPI yoog yooyu ni nga koy déggee, mais ñun am nañ ay kuréel au niveau international yoo xamante ne am nañ doole. Attention, xëy na nag fii suñu doole léeg-léeg mu xaw a doy waar, mais am nañ doole à l'étranger, te mën nañu def ni gars yi di def, mën nañu dem porte plainte, yóbbu ko à des niveaux extraordinairement élevés, te bu boobaa suñu deru réew moo ci yàqu rek. Ndax bu boobaa ala kulli xaalin ak ku mënti doon ku attaqué journaliste wala ku joxañ baaraam ñu attaqué journaliste yi, day naan Sénégal la xewee. Te Sénégal nag moo, quoi qu'on dise, ak problème yi ñu am yépp, am nañ quand même benn dayo.
Mais yéen en tant que aussi organisation bu ëmb taskatu xibaar yi, SYNPICS ak tamit CAP, est-ce que jotu tamit ngeen xool moyen protection taskatu xibaar yi? Parce que chaque fois bu dara xewee, communiqué rek la ñuy dégg di yoon ñaawlu ko, mais action dëgg jëm ci wàllum aar taskatu xibaar yi, wàll boobu dafa des. Lan ngeen ci nam ma def ngir aar kaaraange taskatu xibaar yi?
Waaw, communiqué moom mooy étape bi njëkk souvent, parce que comme ni ma ko waxee, boo ñaawluwul mbir mi ba mu toq ci nopp askan wi, mën nañ jàpp ni loolu comme ñaawluwoo ko, lu war a am la. Donc loolu mooy pédagogie communiqué. Dañuy def communiqué, c'est pour wane ni lii xew préoccupé nañu. Te saa bu ñu defee communiqué, du yem fii tamit. Bon, xëy na après du am yenn, du ñu fësal yenn fësal yi, parce que journaliste aussi dafa am benn lu ne ci ñoom. Souvent li leen di dal, bon, dañuy jaar rek jàll, duñ ci dellu si di ko fësal wala nangam nangam. Xëy na tamit bon, dañuy jël su ñoom di def loolu. Bon, mais li am ba des mooy am nañ ay kuréel yu ñuy jokkool, ay kuréel yu ñuy conseiller, ay Reporters sans frontières, CPJ, Comité de protection des journalistes, FIJ, Fédération internationale des journalistes, ñu ngi topp. Gis nga, jamono ji paase am na ay cas yu fi posé wu boo xamante ne ñoom lëkkaloo nañ sax ak suñu beneen structure bu tudd, benn structure bu nekk ci àdduna bi bu tudd Avocats sans frontières, pour xool exactement est-ce que fii mënuñu def poursuite pénale. Te defe naa il faut que ñu yegg foofu pour nit ñi xam ni àdduna bi nu mu tëddee nii, nekk village planétaire, munoo nekk sa dëkk rek di wax lu la neex. Jëpp naa il faut que ñu yegg foofu. Bëgguñu fa yegg nag, ndax bu boobaa tamit doo mënta ñàkk ñu ne ah non, ñii dañoo bëgg contre diw, wala non, dañ ko bëgg noot, wala non, dañ ko bëgg kii, wala li ñu koy waxal tam. Moo tax ma ne leen, dama leen rappeler ñoom ñëpp, homme politique yeeg waa société civile ak ñeneen ñëpp. Bu dee société civile, ñenn rek sax ñooy am sañ-sañu di ñëw di masawu journalistes yi wala di ànd ak ñoom ci seen combat, mooy ay ñoom Forum civil, bon, plus ou moins parfois Article 19 moom da koy def souvent, wala parfois nga gis ak ñoom Alioune Tine ak ñoom. Mais ñi si des ñëpp dañuy lemu toog jàpp seen jàmm, parce que xëy na ñoom tamit tiitaange bi am temps yi, jamono ji, ci 3 at yi ñu weesu ci wàllum espace public bi, nga xamante ne boo nee sëqatee sax ñu dóor la ay kaba ci Facebook yeeg yooyu. Xëy na loolu dafa dem ba daf leen noot. Donc en gros loolu la. Léegi daal li ñu mën a jàpp ñun mooy ñu ngi ci benn plan d'action boo xamante ni incha Allah dinañ ko dérouler. Plan d'action boobu dañ koy dérouler pour la défense de la liberté d'expression ci mim réew. Parce que Sénégal
Ku wax lii nag wax la ci des. Bu weesu opposant yi wootee ñuy song journaliste di jël seen bakkan, ñi nekk ci nguur gi itam dagg yi ñuy dagg télé yi di leen tëj, loolu tam war nañ koo weesu.
Mais moo tax.
Mais parce que et puis nga jël, c'est pas personnel mais constat la, ku mel ni Babacar Diagne mi jiite CNRA, moom mi dagg télé yi di leen tëj. Jamonoy Abdou Diouf moo fi daan xañ opposition bi feeñ, di jël bande yi di ko denc, tertu Laay Wàdd boobu. Bi Laay Wàdd faloo jël ko itam muy def noonu. Macky Sall ñëw itam jox ko lii muy daggi télé tamit. Loolu ba kañ?
Ba keroog ñun ñëpp ñu booloo def benn say, def benn dànk ne dafay dakk. Gis nga, dafa am loo xam ne ay normes la, dafa am ñaari chantier yoo xamante ne il faut ñu booloo ñun ñëpp xeex ko benn yoon mu génn fi. Mooy lan? Mooy lu ñu woowee régulation. Man du ma tudd tur parce que jàpp naa ne même bu dul kookee fa ne di Babacar Diagne, bu doon keneen tamit xëy na noonu lay dem, ndax mbir yi ni muy demee la. Tànnin wi nga war a jiite CNRA, ni ñu lay tànnee, li tubaab bi di wooyee devoir d'ingratitude, da nga ko war a am. Mooy dès lors que tànn nañ la rek, war nga fàtte ki la tànn pour toogal fi mission bi nga xamante ne moo la fi toogal. Mais loolu Sénégal kenn du ko fi gis. Laata Babacar Diagne fi nekk, Babacar Touré moo fi nekkoon. Moom amoon na benn personnalité ak benn taxawaay boo xamante ne même bu fekkee ni sunu médias yi dañuy Waaw, foofu laa jëm.
Lànk na, tëjloo nañ ko fi ay télé mu bañ.
Dama ne même bu fekkee ni média bi dafa tooñ, parce que am na dañuy wax dëgg tamit, parfois suñu médias yi dañuy jàdd yoon, il faut se dire la vérité. Mais même bu loolu amee, moom newoon na yenn extrêmes yi du fa yegg. Fii ñu toll nag Sénégal, Babacar, ñaata télé fi am, ñaata rajo, ñaata journaux, ñaata site internet d'information générale, ñaata site buzz? Bu fekkee amuñu kuréel gu dëgër boo xamante ni daf fi toogal suñu démocratie, ñu jox ko sañ-sañ ba mu war a am, mu nekk benn kuréel bu indépendant, tànnin wi ñu feeñal fa compétence, maanaam au moins ñu shortlisté, nga xamante ni dañuy def appel à candidature, def shortlisting. Bu ñu paree nag, comme kuréel gu ñu war a jëmmal la, ki nga xam ne mooy président de la République doog a jël décret tànn ci ñooñu kenn, nga xamante ni képp ku ñu ci jël war nga mën a taxaw taxawaay bi. Fi léegi li fekk yegguñu foofu, yeneen problème mën na fay junj. Ndax tamit bu ñu waxante dëgg, média fi mu toll nii si jamono ji ak enjeu yi ñu nekk, suñu Sénégal bii du benn réew rek bu tëju, dafa nekk ci benn contexte, nekk ci benn géopolitique et cetera, am ay enjeux yu énorme yoo xamante ne léeg-léeg sax duñ ko gis. Mënuñu may aussi médias yi ñu nekk des pourvoyeurs de tension.
Mais CNRA sax, nguur gi ñu ngi doon liggéey ba nga xamante ne dañ ko fa waroon a jëlee. Taxaw benn autorité aka, mais ba léegi nii mbir yi.
2009 la commencé.
Ba léegi nii mbir yi
Ba léegi mbir yi demul, parce que xam nga tax mbir yi du dem? Dañoo wét ci combat bi benn ñaareel bi. Bu ñëpp ñëwoon ànd ak ñun, xam ne lii intérêt démocratie la, mais kon jàll nañ si yàgg. Ñun dañ ne ar loolu 2009 la ba léegi, 2009 ah, nga xamante ne 12 at ci ginnaaw la ñu def réforme yooyu, réflexion yooyu yëpp, ba jël këyit yi nga xamante ne moo ko war a yembal, teg ko ci tiroir yi. Léegi nag ñun loolu lañ ne nañ ko andiwaat, teg ko ci table bi. Bu ko defee suñu démocratie ak suñu presse mën a gën a mën a ñëw.
Jërëjëf Bamba Kassé, yow yaay secrétaire général njiital SYNPICS, syndicat bi ëmbi journaliste ak technicien yu Sénégal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, ziar Faty Dieng ak ña mu àndal ñeendoog.